Indi suñu style, ñëw ak leneen. Donc xam nga, franchement liggéey ko ci liggéey bu set. Gars yi accepté ñu. Donc ñu reculer waat, xam ne war nañ gën a mën a liggéey, ñu liggéey rek. Nekk fi, am fi suñu place tamit. Di ko gérer quoi. Waaw, on gère quoi, parce que du succès bi quoi. Comprendre nga? Donc dañoo judd ci succès. Moo tax bi
Juddu ci succès, c'est-à-dire?
Bon, c'est-à-dire ci yax bi ma bokk la, parce que boo xoolee suma turandoo mooy meilleur choriste du monde, muy Soriba Kouyaté. Suma oncle mooy meilleur choriste du Mali, muy Toumani Diabaté. Te donc succès mënul
ëpp loolu.
Mënuñu kii quoi. Te bi affaire yi ñëwee ñu gérer ko ak fans yi, wan leen ñi affaire yi du star bi ngay dund wala du. Pour man gëwuma affaire star quoi, franchement. Xam nga, métier la, donc dama koy def, dama ci bëgg a tedd, teral suma famille.
Ndeysaan.
Comme métier, comme menuisier, comme yeneen ak yeneen yeneen, moom laa ko jàppee quoi. Donc gars yi ñoo naan star, man sax damay toog parfois suma waa kër naan ma: "Yow xamoo sa bopp." Ma ne leen: "Pour la?" Ñu ne ma: "Non, da nga war a", parce que mun naa génn ci mbedd mi def tànku neen, dem bikit ba ñëwaat. Pour man déranger wu ma quoi. Xam nga ñun ñëpp ay Baay Faal lañu. Donc moo tax succès nu mu munti mel dañ koy gérer. Serigne Touba moo fi ku ko gën a siiw te moo fi gën a oyof. Ku jaru ko, yonent bi dafa siiwoon. Moo gën a oyof. Kon daal succès daal nañ ko gérer quoi, pour man.
Dëgg la, succès nañu ko gérer. Jeunes yi, bàyyi leen xel bu baax ci li Soriba di wax. Nee na succès nañu ko gérer. Awa, c'est vraiment dommage, mais nit ñi dañu tam bu ñu génnee benn single di doxee beneen façon, di waxee beneen façon, te alors que du loolu. Yaakaar naa ne sànq da nga wax lu am solo, muy nee nga way comme yeneen métiers yi la. C'est vraiment dommage, mais jeunes yi ak animateurs yi ak animatrices yi xamuñu ko. Ñoom dañu yaakaar ne fu ñu toll tout le temps dañu wax a wane ne ñoom ñu ngi animé, dañu wax a wane ne ñoom ñu ngi way, alors que c'est pas ça. Way benn yére boo xamante ne da nga koy sol, boo paree nga summi ko teg fee, indi leneen. Donc man c'est vraiment dommage su ma gisee ñi nga xamante ne dañuy génn benn single teg seen bopp ay star, wala ñu génn benn cassette. Ñooñu nañ ma jéggal Awa, mais duñu dem, parce que li ñuy incarné moo ñëwagul ci yow. Pour man waroo jël sa bopp teg fi yenn yi. Nit ñi ñoo war a juger, nit ñi ñoo war a xam yow, nit ñi ñoo war a nee naa teg benn côté bii nii, mais yow pas que yow yaay juger wala yow yaay def sa bopp.
Donc li nga bëgg a wax Mooy gis nga mbubu garmi boo ko solalee sa bopp day jëkk, n'est-ce pas? Buñ la ko solalee mu xaw a jot, mais bu la ko Yàlla solalee day buubu. Dañ ñaan Yàlla, Yàlla solal ñu ko quoi. Donc ñu bañ a teg suñu bopp lu ñu doon. Mais nañu wàcce suñu bopp rek, après Yàlla dañu yëkkati.
Dëgg la.
Donc du débat bi quoi. Waaw.
Nañ wàcc suñu bopp après. Waaw, débat la Sori. Xam nga lan moo tax ma ne la dinaa ci ñëw? Parce que dama gis ay artistes yoo xamante ni ñuy doxee ak avant, c'est pas la même chose, te da nga ko jundaale. Donc ma wala ne leen loolu du àdduna. Donc mbokk yi, mën nañoo continuer ci 88 628 32 32. Sori, bi ñu ñëwee ci Esperanza, ñu gis ne Soriba nit ñi commencé nañ ko xam. Soriba nit ñi commencé nañ koo xam, nit ñaa ngi wër Soriba. Mais est-ce que avant yow yaa ngi doon tëgg di ci boîte de nuit yi, sa fan yi di la fa fekk ak yooyu noonu? Comment ça s'est passé bi cassette bi génnee?
Waaw, parce que tëdd naa fi ñetti date. Muy ñaari ci Petite Côte bi la, Mbour. Benn bi Madison. Parce que.
Cheikh yi, am na ku nekk ci ligne bi, kon nañ ko jël. 88 628 32 32. Sori, ne ko allo.
Allo. Oui. Maaleykum salaam. Waaw. Ok.
Chéri. Ndeysaan. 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 Fanta bu Gueule Tapée. Soriba. Fanta ngi noonu.
Fanta, na nga def?
Amiin, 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 amiin waay, ñu bokk ko.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Suma nit nga Fanta. Amiin, amiin, ñu bokk, amiin waay, amiin, ñu bokk, amiin, ñu bokk bu baax a baax a baax. Jaajëf Fanta, suma nit la ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw.
Fanta, ñu ngi lay ziar bu wér a wér, macha allah. Waaye Awa, El Hadj Pay Ndiémé yaay sooy nee na jéem naa dugg ak fans Soriba yi nekk fii Sicap Liberté 3. Ah, nee na nag yaa leen tee Awa, kon dugal leen ndaxte bëgg nañoo wax ak seen fans. Ah kay, li ma fi des sànq laa lay wax. Donc Awa, dugal leen ci 88 628 32 32, ndax kat Pay Ndiémé yaay sooy nekk foofu noonu ca waa nañ ko jël. Sori nekk allo.
Allo.
Ndeysaan chéri, wàññil rajo bi bu baax. Oui chéri, oui, allo chéri, wàññil rajo bi. Waaw, wàññi ko. Yaay Soriba. Ay mama Adji. Waaye mama, boo wàññi woon rajo bi di nga fi toj de. Ndeysaan. Ndeysaan, nee naa ko fa mu waxee neex na lool, mag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Donc yaay moo doon wax, ah, ku jur Soriba moo doon wax muy tantam. Donc maman, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal lool say fan gudd. Donc ñu woyandi rek yéen ci 88 628 32 32. Pay Ndiémé yaay soldat, maa ngi lay gërëm lool, di la ziar yow ak sama doomu baay Binta Ndoye, ah, ak fan su Soriba yi nekk foofu Kodou Ndoye, fàttewuma la benn yoon. Waaye Sori, dañuy dem tuuti, ah waaw, bala ñoo déglu single bi ñu ñëw. Allo, allo. Oui chéri, fi nga nekk dafa amul réseau dara, déplacé wul. Allo. Oh Awa, kooku dañ koy ñaan mu déplacé wu daal di ñëwaat. Ah, ñu bàyyi suñu artiste soufflé tuuti, am na ku ñëw. Waaw, jël ko sori comme nit ñi moom, macha allah. Allo. Oui chéri, na nga def? Ñoo tudd ak fooy woote? Ndeysaan, kon papa wuyul.
Bébé. Ça va? Allo. Waaw, maa ngi lay dégg. Fii la ëppee. Ah bon? Bébé Ndiobo, ça va? Fii la ëppee. Ndeysaan. Ndeysaan. Yéen a ko moom.
Mhm.
Amiin. Ñu bokk ak mboolem jullit. Amiin. Amiin waay. Ndeysaan, amiin, ñu bokk ak mboolemu jullit.
Amin, amin yaa rabbil alamin. Nee naa la doomu Soriba, waa Soriba, yow foo toll bañ lay wax papa?
Ah, tooj rek.
Dégg nga.
Man dama jëm mag te sama yaram neexul, dama njaboot, dama teel a njaboot,
Déggal lii, waa kii tee ma koo mag déet, daa jëm mag nii ba dafa sonn.
dama njaboot.
Donc nag am na ku ne ci ligne bi, 88 628 32 32. Allo. Oui chérie, ça va? Noo tudd ak fooy wootee chérie? Ndeysaan, mami ñoo bokk dëkk. Mami, ça va? Ndeysaan, cousine Soriba, d'accord.
Du moins du moins dinaa la tooñ de tey, bu ma ñibbisee moom dinaa la tooñ. Kii suma mag la,
Ndeysaan.
mais
Mhm, mhm, mhm.
ndeysaan.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Mhm, mhm, mhm. Macha allah.
Amiin, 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 incha allah, amiin, ndeysaan.
Mhm, mhm, mhm. Allahumma amin, allahumma amin.
Amiin, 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 amiin. Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Suma yaay.
Mhm,
Amiin, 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 amiin.
mhm, mhm,
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, jaajëf.
mhm,
Waaw, kii woote moom foog ma wax ci moom tuuti.
mhm, mhm,
Xamul ma bëgg Nga bloqué ligne bi, nañ téye seen téléphone parce que dañuy waxtaan. Ñu waxtaan tuuti ah.
Déet, duñ ko bloqué, xanaa dañuy kii tuuti après ñëwaat, parce que gars yi dañ la
Après ñu ñëwaat ci ligne bi quoi, ñu mën a waxtaan tuuti. Kii suma mag la. Suma mag bu jigéen. Donc dama ne ci problème, mais dafa taxaw comme yaay, comme mag, comme papa. Ci man quoi. Bi ma xoolee bëtu doom, xooleetuma bëtu rakk. Donc maa ngi koy ñaanal lépp lu mu namm ci man ak lu yéenam, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Allahumma amin, Soriba.
Ko ñaanal Yàlla na fekk ay njëriñu njabootam. Ci kàttanu Seydina Mohamed.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu yaatal waxtaan bi rek.
Ñu yaatal waxtaan bi, waaye Sori, Awa def ko teel teel tegal foofu sa baaxam. Non, xaaral ma ñëw Sori, parce que fi may ñëw ak nit ñi nii dina leen neex lool. Xam nga sànq ki woote, fàtte naa fan lay woote, je pense que moo doon wootee jëppal. Ah, nee na moom ak lu mu metti metti, Esperanza da ko dafa tax mu gën la jàpp. Moo tax man am na benn son boo xamante ne daf ma marqué, Sori, xaw ma ndax dinga ma may ma teg ko, mais daf ma marqué te buñ ñëwee ba ci biir dinaa la wax lan moo tax mu marqué ma. Mooy bi ngay woy Dunya bi. Dunya daf ma marqué. Donc Sori, je t'en prie, nañu déglu Dunya te daal ñëwaat ma wax la lan moo tax ma sopp morceau bi. Donc Awa wér moom ak famille bi nekk depuis Wakaam. Donc Ndeya, nee naa la lu yàggul dara di nga ñëw toog fii ba rek yow ñuy def duo. Ah, ndaxte tamit xale bu loxoom setee dañ koy boole ci biiri mag, te sa loxo set na, macha Allah. Donc Ndeya, avec nañ ko siiwal daal lépp, on va parler de tout. Man ak Ndeya ñu ngi ñëw en force. Donc Soriba, Dunya lañ doon déglu. Sori, bu ñu paree ci Esperanza, dañu bi ma dégloo Dunya, dafa daw sama yaram, parce que li tax mu daw sama yaram, après dañu xam ne siiw du jaami borom. Donc Soriba dafa way Dunya. Sori, bi ngay way Dunya, qu'est-ce qui t'a inspiré?
Waaw, man Yàlla xam na ni da ngay laaj Papis Konaté sax. Dunia bi may dugal morceau Dunia studio, hôpital laa jógee. Maa ngi feebar. Def hôpital 2 jours. Jour bi may génn, jour boobu ci guddi, Papis woote. Ne foog ma dugal morceau bi.
Ndeysaan.
Donc si laa ñëw, boo xoolee suma voix sax, nga xam ni sonnoon naa trop.
Pourtant feeñu ci.
Waaw, parce que technique la rek. Donc ak ñi may liggéeyal. Donc ma dugal Dunia bi. Dunia bi dafa nekk morceau boo xam ni man xaw ma lan moom ko wayloo.
Ndeysaan.
Mais maa ngi door a xam lan moo taxoon ma way Dunia bi. Waaw, nii nii rek la ñëwaa ma way.
Yaa ngi doog a xam lu tax nga way Dunya bi, c'est-à-dire?
Waaw, parce que boo seetee Soriba, mën naa ni man bi sama yaay noppalikoo ba léegi aw ma bànneexu àdduna.
Ndeysaan.
Pour man musique mooy li nga xam ni.
Moo lay defal.
Waaw, moo may defal quoi, parce que sama yaay dafa bëggoon way.
Ndeysaan.
Sama yaay fan si Youssou Ndour la woon, mun na reyanteeg yow ndax Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Donc bi may nekk ma rétro Youssou Ndour yëpp laa mën. Te mosum am na ci yu bëri yoo xam ne dégluwuma ko parce que sama yaay moom ko doon wayal.
Ndeysaan.
Sama yaay bu diggoon léegi aji mënoon na la seedeel loolu. Donc sama yaay dafa bëggoon musique, bëggoon wayantu, baat voix bi neexoon. Donc loolu la ma daan bercé su may jooy, loolu la may naxee. Ay wayu Youssou Ndour. Donc gëw ma woon ni un jour viendra man dinaa nekk Soriba, dinaa nekk waykat.
Waykat, waaw.
Waaw, xam nga. Donc j'aurais préféré moom mu ne fi. Te xam naa ni dina kontaan trop trop trop.
Ndeysaan.
Donc Dunia bi loolu moo tax ma inspiré ko. Donc vite fait après ma way ko. Mais après dama daan toog naan man moo tax ma way Dunia. Mais maa ngi door a gëm li tax man ma way.
Nga way Dunia. Mbokk yi, seen émission dañu ko siiwal lañ nekk tey, ñu nekk suñu gan di Soriba. Ah, donc ba léegi mën nañoo woy ni suñu bu mu jokkoo ci 88 628 32 32. Soriba, nit bu doon may boppam du manqué dara, waaye Soriba, nit bu sañoon natt du ko dal. Soriba, natt bi dal Soriba, ñi doon wax papa Soriba bi la lool dalee, Sori, lan nga xalaat ak noo ko dundee?
Waaw, xalaatuma dara lu dul dem guerre rek, dem reyante ji ñëwaat. Waaw, comme ni ko gars yi di waxee. Nattu moom nattu la rek. Nattu yëpp nattu la. Dafa am nag nattu ci biir nattu yi. Muy nattu bi ma daloon mooy nattu ci biir nattu yi. Parce que ci moment bi ma fekk la. Dafa fekk ci nattu.
Ma fekk ci métit. Donc jël ma yóbbuwaat ma ci biir nattu. Waaw, donc mu nekk ñaar ba ñett yoo xam ne dékku naa ko. Mais sant Yàlla, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Di gën a tàllal suñuy loxo rek. Di gën a dolli sant Yàlla. Parce que xam naa ni maa ngi door a doon ki ma doon. Waaw, bi ma génnee ci nattu bi. Te xam nañ ni moom nattu du wees niñ ko gars yi di waxee. Ñu ngi ñaan Yàlla yeneen yi di ñëw. Mu doon yu oyof toll.
Mu doon lu toyof to mu doon lu oyof toll. Fi mu nekk nii émission bi daf ma jàpp torop, ah, ndaxte Soriba ni muy waxee nii dafa daw sama yaram. Donc ba léegi mën nañoo wéy ni ci 88 628 32 32 ak suñu mbokk yi. Waaye Soriba, sànq da nga wax nattu, te bëggoon naa tamit ñu ñëw ci torop ci wàllu li daloon Soriba, parce que sànq wax nga ko, nee nga nattu daf nga jóge ci benn nattu mu dugal laale ci nattu bu gën a metti. Donc nattu boobu lan moo ko waxaloon Soriba? Sori, am na ku nekk ci ligne bi, 88 628 32 32. Allo? Oui chérie, ça va? Maa ngi fii. Noo tudd ak fooy woote? Maa ngi si jàmm bu baax chérie. Fooy wootee chérie? Kon papa wuyul. Sori wuyul.
Yow tam papa ngay wax.
Ah, nee nañ papa kay.
Ndaw njaboot màggetee ndaw.
Day na waar.
Bébé, ci loo ne? Demaguma màkk de. Ah bon? Waaw, kon dinaa demaat. Ci barke kan?
Yow yaay bëgg ñu la koy wax, yow Soriba, yow lépp yow la.
Nga ne ci barke kan?
Gis nga yow koy defal, dégg nga. Ndeysaan.
Mun naa laaj benn affaire bébé. Màgg nga? Léegi da nga màgg. Léegi dama màgg, am naa carte d'identité. Ba am nga carte d'identité? Jeex na. Te mi ngi nii ci yoon bi. Kon jeex na. Amiin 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 amiin.
Allahumma amin. Mhm. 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 Ndeysaan. Mhm. Allahumma amin.
Amiin amiin, ñu bokk ko. Waaw. Waaw, yow ñoo far. Amiin waay, amiin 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 bébé, kontaan naa ci yow. Jaajëf.
Ndeysaan, mbokk yi la fan si Soriba yi la doomam yooyu woote. Nee naa ko man dama sol, waaye di nga mës a xëy rek génn bi jaaw, ndax papa yi la woowee moom moo la ko doon a def.
Waaw, teel ma def, teel ma def maam nii.
Ñu ànd nag yéen ci 88 628 32 32. Yow kay fi mu nekk nii mooy loolu. Sori, sànq ñu ñëw ci suñu laaj mooy Soriba, nattu yi lan moo ko indi woon Sori?
Li ko indi moom Yàlla moo ko xam.
Non, li ko indi Yàlla moo ko xam dëgg.
Man xaw ma li indi nattu yi.
Mhm.
Donc nattu nattu la.
Mhm.
Waaw, dama ne woon nag du ma ci tontooti parce que tontu naa ci ba pare, franchement, billaay wallaay.
Waa Sori, Sori, déglu ma wax la soglu dëgg.
Mais boo dem émission boo tontuwul te mu gis ci boppam. Ah donc dinañ waaw.
Non, non, duma ci gis sama bopp parce que yow sama xarit nga, yow sama frère nga, yow sama lépp nga Sori. Mais xam nga daf may déranger chaque jour buñ lay poser question nga ciy éviter. Bu yàggee kon dañ naan est-ce que du kon tuuma yak moo ko def. Mais man daf ma doon neex lool, man Aïda Ndoye en tant que frère Soriba, ma bëgg lool Soriba invité ko waa sœuru Soriba.
Sëru Soriba. Waaw,
Ma ay dama sonn Sori, dama sonn ba invité ko fii ci sama plateau.
da nga sonn fi nga invité la.
Ma invité ko sama plateau. Ah, mbay ndee dem def ma woon nii de te Soriba ma koy def. Ma invité Soriba mu ñëw di éviter question boobu, kon du leer ci bopp nit ñi. Bëgg mu leer ci bopp nit ñi ak sa bopp fans, looloo tax ma ñëw ma naan lan Soriba natt yi lan moo ko waxal, pexe noonu la wala nan la demee, nan la demee Soriba?
Loolu dawuma question yi.
Mhm.
Nga baal ma.
Mhm.
Dawuma laaj bi. Dawuma ci dara parce que awma lenn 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 lu ma ciy nëbb franchement.
Mhm. Dëgg la.
Bi ma génnee dama ne woon du ma def télé, du ma def rajo, du ma ci tontu, Yàlla na leeral lépp.
Mhm.
Yaa ngi dégg? Donc télé yi sonal nañ ma, ma bujjee def benn émission muy ngoonal, mi ngi ci net bi, ma tontu ci.
Mhm. Mhm.
Parce que ragaluma li may wax.
Mhm.
Sénégalais ñu justice mu may dégg. Amul lu ma ciy ragal.
Dëgg la.
Donc mais tubaab moo ne ce qui se justifie s'accuse. Booy nekkee di leeral leeral chaque jour, leeral lu bëri, day mel ni li ñu lay wax yow yaa ko def.
Sori, tegal foofu sa baaraam.
Comprendre nga? Waaw, bàyyi, dinaa ñëw ci laaj ci tontu bi. Ma expliquer la tuuti. Ah, man ñi ñuy wax ni dama leen jëlal seen alal, ñeewu ma leen.
Dëgg la.
Musuma lekk seen dërëm. Soxlaalul ma leen dërëm. Buñ amoon àdduna ak li ci biir, soxlawuma ko. Ku ma xam, ku xam Soriba xam ni dafa gëm boppam.
Dëgg la.
Manqué wu ma dara, macha Allah. Comprendre nga? Ñeewuma ci kenn. Xawma ci kër kenn.
Kenn.
Dem la ma demlantewuma ci ak kenn. Ñi ci wax ñëpp, kenn laa ci amal affinité, DJ Boubs.
Ndeysaan.
Moom suma grand la. Xaw ma këram, xaw ma jabaram, xaw ma fu mu dëkk, xaw ma doomam. Bu ñu gisantee, CD laa ko jox. Bu ñu gisantee mag moom, CD laa ko jox pour mu teg ko ci rajo bi, wala mu defal ma suma publicité, wala ñu nekk ñu war a def émission télé man ak moom. Bu ko weesoo, xam amuñu leneen beneen relation boo xam ne dañuy invité fii, invité fii, invité fii. Bi ma génneeg léegi benn yoon laa ko gis. Mu ñu invité ndekki teeru bi. Jeex na. Paco Jackson deux fois laa ko mujj a gis. Benn bi boîte la. Beneen bi jouru combat Lac Rose Garga Mbossé. Moom tamit mi ngi ngoonal, tontu na. Xam nga ñeneen ñi ñu ci lim ñëpp xaw ma leen. Mosuma leen gis. Xaw ma fu ñu dëkk. Comprendre nga? Donc awma intérêt sax ci ñoom ba leen di xam, bëgguma leen xam.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga bu baax fi may waxee? Liñ may jiiñ millions yu bari la. Ne man maa ko jël. Macha Allah, bu fekkoon ni jël naa fi ay millions yu bari, li ñu koy wax, maa ngi dee ci kaso bi.
Ndeysaan.
Parce que ñu ma ëpp chaque jour moo ko ñi ma ëpp makkaama doon ay milliardaires, ñu ngi ci kaso bi, ñu jiiñ leen ay millions te génnuñu. Da nga dégg ne dañ ma jugé. Hein? Pourquoi ñu jàpp Soriba ne moo def nangam dugg ba pare bàyyi ko ne ko defootoo dara?
Ëpp na.
Les temps sénégalais yeewu. Jaru may ñëw ci biir problème bi, nii la demee, nii lañ ma jàpp.
Non, man sax duma xaar nga koy def noonu.
L'essentiel mooy Ñun ñooy sénégalais yi ñooy jugé.
Nga leeral ko rek.
Soriba lañ jàpp comme ni ñu fi jàppee ay moromam ak ay moromu papaam ak ay grand frère am. Ñu ne dañoo jël xaalis. Yaa ngi dégg? Ñu fi wax ñëpp, Soriba rek lañ ci gis ñu jàpp ko benn diir bu gàtt, bàyyiwaat ko ne ko defoo dara.
Dëgg la.
Sénégal dafa am justice te dëkku Macky lañ nekk. Boo fi lekkee dërëmu jàmm danga koy tëdd. Maa ngi nii toog, macha Allah, namuma dara, am yaram bay bëgg a dee. Leer nañ.
Macha Allah, waaw. Bëre Bëre ba dee.
Comprendre nga? Waaw, fële moom noppale ko la woon.
Bu baax.
Maa ngi woon hôtel. Natt bi nag Yàlla dafa am lu ci rax, ma nekk ci hôtel di lekk bien, sama waa kër di ma toppatoo, sumay fans di ma toppatoo.
Ndeysaan Soriba.
Da ngay laaj ñi ma nekkaloon fee, dama doon sañse guddeeg bëccëg.
Ndeysaan.
Parce que xamul tax. J'avais la conscience tranquille. Parce que au fond de moi ak suma waa kër ak suma njaboot ak ñi nga xam ne ñooy sumay fans, xam nañ lu ma capable ak lu ma capable. Xam fa la doon metti. Yaa ngi dégg, mu metti sumay fans daw ma wala ñu gëm ko. Ñoom tey ñoo ma dooleel.
Dëgg la.
Samay njaboot dooleel ma. Ba tey macha Allah, amuma leneen lu may faale, ay don't care, jeex na.
Ay doon kenn ku dégg nga ko, yóbbante bi yegg na. Sori bi ngay woy sëyal sëy bi, ñu gis ne milieu bi ñu nekk nii, série bi nu mu tudd, ñu siiw ñi ñëpp, xale jigéen ñi yàggatuñu seeni sëy. Sori way lii, lan moo ko inspiré chez Soriba?
Waaw, noonu woy bu yeetewul, xam nga, diglewul, doonatul ay way, ay naxe mbaay la. Yaakaar naa ni tey baatu askan bi, baatu askan bi la, man maa ko yor comme ni ko samay morom yoree quoi. Donc su ñu defee mbëggeel di way, warul nekk mbëggeel yoo xam ne ay mbëggeelu naxe mbaay la. Donc dinañ ci bu dee benn mot wala ñaar sax, comme dañuy jàng te mënuñu dégguñu, maanaam mënuñu yeete. Ndax ay xale lañ. War nañ mën a yeete sax, mais donc expérience bi bëriwul noonu bu baax, dañuy jàng rek di jéem te di laajte. War nañ ci mën a dogal benn un ou deux ou trois mots boo xam ni dina tax suñuy fans, suñu bépp suñuy soppee. Donc mën a prêter attention ci mots yooyu ñu leen di wax ba nga xam ni war nañ mën a jàpp seen sëy. Te dañ toll ci moment boo xam ni sëy dafa xew.
Non, sëy dafa xew. Donc yaakaar naa ni macha Allah. Donc maa ngi ko génnee 2012. Fin 2012 laa génnee Sëyal Sëy bi. Mais boo xoolee xale jigéen ñi dañuy sëy. Waaw.
Comme it dañuy tas.
Waaw, mais comme it dañuy tas, mais yal nañu Yàlla musal ci tas.
Parce que man am na ku ma mës a dégg, sama maam nee na ma yéen ñëwal sama réception moo leen neex, waaye du ngeen toog ci sëy.
C'est vrai, waaw, loolu wax la, c'est vrai, parce que am na ci ñoo xam ni loolu moo leen neex. Am na ñuy sëy pour indépendance. Sëy tas après livre. Am na ñoo xam ni donc, mais ñi baax ñi ngi baax ah.
Dëgg la.
Te ñi baax ñi ngi baax, te ko ci takk mu sëyal la ba génn bu dugg boîte vocale.
Waaw, Soriba, lu mu xam ci sëy? Sori, da nga am jabar?
Waaw, Sori responsable la.
Am nga jabar?
Waaw, def naa 5 ans de mariage.
Ndeysaan.
Waaw, di gërëm suma jabar bu baax, di wax di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Je fais coucou à mes deux enfants.
Ndeysaan.
Donc voilà.
Kon ñi di wax papa papa Soriba, bu nekkee dafa am lu ci laxatu, Soriba il est marié. Ah, ñu ngi leen di ci 88 si ne lii moo tax su ma génnee ñu may xas nag.
Sumay fans, suma xaritu jabar lañ.
Ndeysaan.
Ñoom yaay sax la ñu woowee suma liñ may li ñuy woo suma jabar, duñ ma ko woo. Donc ñoom am nañ affinité, am nañ complicité seen biir. Donc moom it mu nekk koo xam ni ku uuf suma njaboot lañu.
Ndeysaan.
Donc lu sumay fans bëgg ñu mu bëggale leen ko. Donc di leen topp ci lu bëri te di leen toppatoo. Donc maa ngi koy ñaanal loolu noonu, Yàlla na ko Yàlla may kàttan mu yeggale loolu bu baax a baax a baax.
Amin amin, Yàlla na ko Yàlla may kàttan mu yeggali lool, allahuma amin. Donc ñu woyandi rek ci 88 628 32 32. Awa, ñu déglu Sëyal Sëy bi, bu jeexee rek ñu ñëw ci lu bees tàq li nga xamante nee naa la fii la lépp di xewee seen émission, nee naa avec Aïda Ndoye, tout est possible.
Ma jël tamit benn technique gu Youssou Ndour ak Omar Pène boole ko ci. Way ko fas yéene indiwaat ëllëg ci biir. Waaw, mi ngi noonu di ay ñoom ñaar ñooy ay ndaanaan yu ma inspiré.
Sori, dama lay ñaan nga teg foofu sa loxo. Chéri, wàññil sa rajo tuuti. Allo chéri, wàññil rajo bi. Oui chéri, dangay wàññi sa rajo bi baa nga déplacé wu. Awa, kooku dañ koy ñaan mu wàññi rajoom bi wala rek mu déplacé wu foofu mu nekk dafa bari bruit lool, donte seen papa ngi nii toog te mooy seen kilifa te bëgg ngeen a wax ak moom. Donc 88 628 32 32. Sori, nga nekkoon fa am solo, ñu yeggali ko rek.
Donc mi ngi noonu, muy ñaari ndaanaan yoo xam ne dañ ma inspiré. Donc déggoo maa ngi naan lu ma gën di màgg.
Dañ koy riim.
Xel mi gën di màgg.
Awa, dañ lay ñaan nga teg son bi, wàññi ko.
Sori yaay, xel ma dem ci fan si yéen, sori ñëw na léegi dafa màgg. Waaw. Awa wàññil tuuti, awa yokkal tuuti. Xadi Njaay sa yaay booy, Alaaji si sa baay Sadibo, bul déglu waxi noon yee. Bul di déglu waxi noon, doomu yaay rokk yàllaay way. Li may ñaan mooy nga paru, bu leen déglu waxi noon yee.
Ndeysaan.
Bëgg naa la man, fonk naa la lool, yóbbu ma foo jëm, nga paru la ma jëm, gaawal wa ma yóbbaale ma. Bëgg naa la man, fonk naa la lool, yóbbu ma foo jëm, campement la ma jëm, sama woo leen na ma. Lépp a ngi ci biir, mbëggeel a ngi ci biir, lépp a ngi ci biir, yama bëgg a malaraaw, mu ci déglu waxi noon ndax day gaañ yaaw.
Bu leen ma yëngal waay booy.
Déggal lii, nee naa ko duo ba la indi entre Omar Baye Pène ak Youssou Madjiguène Ndour. Waaye Sori, bi ngay way lii tàggu nga leen wala yow da nga jékki-jékki rek way ko?
Ñaar ñëpp su may bàyyi lañ. Su may xarit. Di ma dénk lu bari nag ci musique. Te am na bagage yu ñu indeegul. Li ci kanam rawul bët. Waaw.
Kon daal saa nga yàkkamtee xeex la.
Waaw, yàkkamtee xeex la.
Ñu wéy di rek ba tey ci 88 628 32 32, 88 bi ñu mën jaar 628 32 32. Mais Sori, morceau bi danga ko reprendre ah.
Waaw, remix la.
Dugal ci ay feem.
Dugal ci ay feem di wane ni dafa màgg rek.
Kon avant ba nga doon way bee boobu bébé nga woon.
Waaw, boobu bébé Soriba la woon. Ñu ma doon wax. Mais léegi Papa Soriba lañ may wax. Gis nga différence bébé Soriba ak Papa Soriba.
Temps bi Soriba nekkee bébé lu mu doon def?
Waaw, Soriba nekkee bébé mooy Esperanza bi.
Waay boobu noonu.
Waaw, Docteur toog tëdd ci hôpital bi. Donc mais léegi temps bi Soriba nekkee papa ay.
Léegi daal xale bi mënatu laa jooyloo.
Non, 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 non.
Léegi daal dootoo jooy.
Non, léegi duñ def sax lu ñuy jooy. Ñuy jàkkaarloog moom mu daanu.
Dama sonn. Kon wóolu na boppam, engagé na.
Waaw.
Donc Sori, bii rek nga reprendre wala am na yeneen yoo reprendre? Te tamit bii nee nga single la, mais fi mu nekk nii buñ nee single kon Sori mu ngi waaj cassette.
Sori waajul cassette franchement. Pare na cassette bi.
Pare na cassette bi.
Waaw.
Ah, kon instant lu muy xaar?
Cassette bi leneen la ñuy waaj kay, mais doonatul cassette bi. Album bi ay mbuuta ci nekk.
Ma bëgg nga sulli ko fii rek ndax fii la mooy nañ ko siwal te fii la lépp di xewe. Ah Awa.
Dinaa ci acapella benn.
Bu la neexee acapella yëpp nag.
Non, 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 da ngay yemale say bëgg-bëgg.
Déggoo lii.
Yemale la say bëgg-bëgg.
Ah waaye Sori, xam nga rek avec Ah déedéet, waa kon waa kon yeggali de Sori damay jooy.
Waa nañ ko bàyyi sax léegi comme benn Bu dee noonu rek ñu bàyyi ko comme dañ lay jox benn ngay jël leneen.
Ah mais Sori, xam nga tamit bu neexee dañuy bëgg te fan si fi mu nekk nii ñëpp a ngi lay déglu. Waaw, fan si ñëpp a ngi lay déglu te dañoo namoon seen papa Soriba. Man du pour man de, pour say doom moo tax.
Pare nga.
Pare naa.
Fan si yaa ngi Fan si yëpp a ngi may déglu.
lii de fii rek la am.
Wayu ma.
Ah Sori, dama lay dóor de. Aw damay dóor Sori de.
Ay woon na ma ni ma tete la.
Ndeysaan.
Sa bàyyi may ma la ni ma sëy leen yaa. Bang ma lee la nu tànkala dunya. Xëy na karafaatu war a dem liggéey. Nga xëcc ma ma ñëw nga biisu ma tural ma ndox. Teg ci naan ma ngoon am na surprise bu lay xaar. Ma toog biro xel ma ne ci loolu. Lu ma xool gis sa xar kanam billaay wallaay.
Déggal lee.
Wi ma da ngay noppi.
Ah waa kon noppi naa. Waaw, noppi naa.
Non, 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 non,
Waa Sori, Sori noppi naa. Waaw, noppi naa.
Affaire seytaane.
Waaw yéen kii dama koy def. Man de rek am
Non, da nga déclaré guerre te tey damay crise sa kaw.
Dama awa kii dinaa ko gaañ de. Xaw ma samay door baaxul.
Bàyyil ñu bàyyil bu fi déclaré Iran Irak.
Ma dafa sonn.
Kon ay woon na ma ni ma tete la. Sa baay may ma la ni ma sëy leen yaaw. Mag ma lee la nu tànkala dunya. Xëy na karafaatu war a dem liggéey. Nga xëcc ma ma ñëw nga biisu ma tural ma ndax. Teg ci naan ma ngoon am na surprise bu lay xaar. Ma toog biro xel ma ne ci loolu. Lu ma xool gis sa xar kanam billaay wallaay. Xel ma di jandeer ba génn réew mel ni dang ma enterré. Su ma wàccee nga may suumil samay daal. Taal bonbon de minuit li des moom tey lay dee. Xarit ak mbokk yi baleen maay. Ce que je viens de dire est la raison de mes absences. Lépp lu yëngu la ko yëngal bilaay ëpp na koy doole. Jël ci man lu bari def ci yow mu bari. Flora den mi quiero. Let us never forget about this culture. Flora den mi corazón. Tú eras en mi corazón, te amo.
Su ma wàccee nga may sumil samay daal taalu bonbon de minuit li des moom te lay dee.
Xam nga ne yàq nga xale. Yàq na xale yi de, Soriba bi awa kii yàq na xale yi. Xam nga man ay bonbon bonbon lan bonbon lan bonbon minuit man yooyu xam nga man.
Bonbon de minuit.
Ma dama sonn mbokk yi, nee naa dañuy wéy ni rek ci 88 628 32 32, acapella la. Donc pour te dire, lii nii mi ngi ci biir CD bi te Sori nee na pare na album bi ba pare. Donc Sori, fi mu nekk nii lan moo ci des pour ñu génne ko?
Waaw, dañu jotagul ndigal pour génne album bi, parce que gars yi xiif nañ trop, xam naa loolu.
Vraiment, vraiment.
Waaw, mais incha Allah ci kàttanu Yàlla dinañ ko jot léegi, parce que Soriba léegi dafa nekk ci label. Dafa signé ci labelu Konaté Studio, muy Papis Konaté, ci suma papa, suma xarit.
Ndeysaan.
Donc label boobu nekk fii di jàppale lu dul jeune artistes yi nga xam ni am nañu talent. Label bi pare na pour teg leen loxo, jàppale leen, gunge leen. Donc Soriba mi ngi ci label boobu. Papis nag nekk koo xam ni jàppale na artistes yu bëri fii. Donc du ko ndaw. Kon dinañ sawarte, dinañ am kontante pour liggéey ak moom. Donc ci anam yu sell, parce que Soriba ba muy door ba léegi, Papis moo jàpp ci ay bagaasam, ci studio am laa defee suma lépp. Kon bu ma demee ba nga xam ni sentir nañu liggéey man ak moom, donc kooku donc lu baax la te ça me fait plaisir quoi.
Plaisir.
Franchement, te neex na, neex na sumay fans, neex na sumay mbokk. Donc mu nekk loo xam ni daal lu baax la daal, waaw.
Mais Soriba, man dama seetlu ne yow booy way da nga taamu loolu ci dugal espagnol. Sori dafa dégg espagnol wala lu xew?
Waaw, man nit ku nekk day am caay-caay.
Bii dootuma ko am.
Waaw, nit ku nekk am nga say fem yoo xam ne Sori style.
Kon daal Sori làkkul espagnol, dafa topp kii bi noonu rek.
Non, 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 Sori Espagnol lay làkk.
Kon lan la?
Sori di làkk ci album bi italien, day làkk anglais, day làkk français. Donc day làkk pël ci albumam boo ci dégg.
Waaw, doo ma wayal ci pël, wayal ma ci pël.
Déglu rek, Déglu rek.
Doo ma wayal ci pël.
Du ma la ci wayal parce que newoon naa la benn boobu ci nga yem.
Sori, wayal ma.
Boo xoolee albumu Soriba ba ci CLC bi, man à chaque fois dama am, non, dina am sax séeréer, dina am joola.
Sori, am na ku ne ci ligne bi, nañ ko jël. 88 628 32 32. Allo, allo chérie. Oui, maa ngi fi chérie, ça va? Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Noo tudd ak fooy wootee?
Waa Ngaparou da ngeen def, waa Ngaparou. Allo, waaw, allo.
Waa Ngaparou, moonte Soriba mu ngi doon wax ak yéen, waaye doonte heure bi li ci des bëreetul lool lool lool, waaye mën ngeen a profito ah daal di dugg si, ndaxte Soriba moom dañ koo namoon lool. Waaye instant yi fan lañ mën a fekk Soriba?
Waaw, Soriba nëbbatuwul donc.
Non, su ma nee nëbbatu, su ma nee waxuma côté boobu, mais ku bëgg fecc son Soriba, fan la, fan ngay dem?
Waaw, pour l'instant dañu bloqué programme yëpp, parce que franchement boîte yëpp ñuy contacter. Mais instant bi di profité di leen wax ni mënaguñu def benn soirée tant que album bi génnul, ba lii leer ci nopp nit ñi mu leer, parce que am na loo xam ne franchement bëgguma ko, mënewuma ko ci wax, mais mënee naa ko ci suma talent, ci li nga xam ni mooy suma métier. Lépp bépp leeral bu nit doomu aadama bëgg ci problème mu Soriba, ci li ko jot a dal ak lépp, bu ñu xaaree album bi, dinañ gën a xam réellement ce qui s'est passé. Donc album bi la ñuy xaar mu génn, ñu commencé programme yi, def tournée nationale yi, après song internationale yi. Ñëw toog nag fas yéene ànd ak suñuy fans, chaque jour ñu fecc.
Dëgg la, chaque jour ñu fecc. Nee naa la Soriba, macha Allah, yàlla na Yàlla leeral sa yoon. Moussa, sama yaram dafa daw sànq bi Soriba di wax ci problème bi, ah buggu ci woon sax wax, waaye xam nga lan moo tax yenn saa yi da ngay dégg ñu teg sa dex wax yu ñaaw, ah sa maam dana maan waa ka ko jur xanaa xalaatuñ ko. Te Soriba, dama bëgg nga taxaw parce que way bi danga cee am musique Bi ñu toog nii, Sori, bëgguma mukk nga doon ci bopp, ma bëgg nga doon ci ndigg, kuy dem yóbbaale la, ndaxte Sori danga cee wax a bokk nag, macha Allah. Donc bul am mukk tànk ginnaaw, Sori, ca kanam ca kaw ci lu baax rek. Man moom laa la yéene. Donc doomu Sori Baye tamit, xam naa yéen loolu ngeen yéene seen papa. Donc ngala bu ñu taam mukk di déglu waxi noonu, ndaxte nit ñi li ñuy bañ mooy koo xamante ne dafa am avenir, te yaakaar naa ne lu Yàlla bind sa jëkkër mënu si dara. Donc mbokk yi, na rafet, loolu la ko sama mag ja Sodo Bousso di waxee, na rafet, ndaxte bu bëree day jeex, bu ñaawee tamit day jeex. Nañ ko rafetal. Ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp dem nañ, donte ay doomu jàmbur lañ, nañu teg seen deri lu rafet te xamante ne nattu nag day am, waaye bu amee yal nañu Yàlla may courage buñ ko mën a dékkoo. Sori, waxtu wa jeex na tàkk. Donc looy tàggatoowee? Ah, looy? Non, jeex na Awa, jeex na, jeex na tàkk. Chéri, jeex na, jeex na. Chéri, dama lay door de, dama lay door de, chéri, waxtu bi jeex na.
Dañ koy dog ba beneen. Yow mi yemale say bëgg-bëgg, Awa.
Awa, Awa, xam nga looy def, tegal, wuyu ma, dangay man Soriba li ma bëgg mu def defal ko, dama bëgg nga teg single bi, Sori riim ko. Eh, wuyu ma.
Avant ñuy ñëw ci loolu.
Awa.
Noonu la ko.
Tegal ma son bi waaye ngir Yàlla, tegal ma mooy single bu bees
bi. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant sumay ñaari waajur. Maa ngi sant waa Tamba, waa Kaolack, Kédougou, sant Malem.
Sant bi tee ko ba ma ne la santal Soriba, bu fi sant de.
Émission bi moo jeex, wuli ba dem na kër.
Eh, waaye dama ñaan Awa léegi single bu bees bi tegaatal ma ko ba pare ngay doog a ta sa sant yi nag mu jël 2 minutes de, benn yoon sant rek, sant nga ñett, des na benn.
Léegi sax su may demee ci émission, balaa dara dara xew ñuy jeexal ji, su ma ñëwee ci ne su débat salaamaaleykum, damay nuyoo rek sant.
Sant doo ko fi defee rek, du bii de, bii de du moom.
Léegi ñu door a tàmbali émission bi. Li may waaye ci yonent bi.
Ah, li nga woyoon si kii bi yàmbaar.
Eh, fii du amul lu fii lii, wuy ma, fii lépp lu mu fi way lu bees tàq lay doon, lu ñu daaj ci paquet bu mu way lu mu wayoon fii na way fi lu bees tàq.
La woy ko fenn.
Waaw. Foo demul demuma.
Booy.
Fii nag sa voix daf may xaw a jox kii.
Ma yeewu rek.
Ma Penda Seck.
Foo génn da nga bougé.
Fii ci soow.
Da nga bougé woon sànq ma may ko.
Waaw, dama demoon.
Mais moom ana moom? Moom.
Papa moo nekk kër ga.
16h30 moom boobu maa ngi jógee ville di ñëw, ma ne si suba laa ko woo, fan la affaire bi nekk.
Tey moom maa xam moo.
Ah chérie, allo, allo, allo chérie. Oh Awa, c'est vraiment dommage. Donc na gaawantu parce que fi mu nekk nii heure ba jeex na tàkk. Dama ko bëggoon sax sarax mu wax ak papaam parce que papa ji nee na pare na ca. Ah donc 88 bi ñu mën jaar ba tey, 628 32 32. Ñu yeggali bii rek, ñëwaat ñu may ñu ci acapella bi. Awa, ñu dem, jeex na. Waa kon Sori, yëf yi jeex na tàkk. Gërëmal ñi ngay gërëm, nga acapella ñu nga dem, parce que man dama bëgg sax léegi nga dem. Yow yaa bëggoon dem, waaye ban mii maa bëgg nga dem.
Ku lim day juum. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla jàmm sax.
Man nag doo ma gërëm.
Di gërëm ñëpp daal.
Man nag.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaw, franchement.
Léegi waa Siwal FM, loo leen di wax?
Ah, Siwal FM ndeysaan, di sant suma jigéen ñu ñaawul ñi. Suma.
Moussa.
Moussa, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, allo doom, na nga def? Dañuy sàcc sa crédit de, ñu ngi sàcc sa crédit, émission bi jeex na, allo.
Ah, yow waxoog moom nii.
Ma ni noonu la, nii la ñuy def, ay voleuse lañ. Waa kontaan nañ ci woote bi, dégg nga, maa ngi jàmm, maa ngi sant bu baax. Ndeysaan, da nga baax, sama xol a ngi tooy sax.
Jooyoo de, xolob tooy lay jooy.
Dégg nga loolu, loolu lay jazaaku naaxun anaa xeeran, Yàlla na ci Yàlla wasal barke. Wuy ma, sa papa tamit ne yéen di ngeen xam ni tey inna lazina boo gis amonoo ci topp ak farxa dal xa Alxuraan, dinañ ko defante ba mu mat. Waaw. Yow nga tiim sa bàyyi naan ko sa far bi di lii la ñuy waxati.
Ah, tiim sa papa naan ko suma far bi.
Te nga koo yuxul Esperanza ndax mu jiboo jiboo daa neex.
Non, kii kay dootuma ko yuuxul.
Ah, yuxul ko yow tamit parce que instant ñëpp a soxla jiboo. Aw mais soxla na jiboo, ndeyloo mais ca ginnaaw yi soxla na jiboo, donc yuxul Esperanza bi yow tamit nag.
Yéen kay yéene mauvaise jeeg jeegu jaas yeeg lañ set yi.
Ah.
Yéen kii kay nu mu ko gisee nii, waaw, bu leen ma waxloo nag.
Waaw, yuxul ko Esperanza bi.
Sant naa ñëpp.
Sori, je t'en prie papa.
Gërëm naa ñëpp. Oui.
Sori.
Docteur, wax ma fu mu nekk ci man yaay.
Ndeysaan.
Wooy waaw, kaay fon ma.
Loolu rek a leen ti neex, xale jigéen ñi. Kaay fóot ma bi rek a leen ti neex.
Yow loolu ci neex yow.
Man xanaa wuy docteur.
Ndeysaan, segi ndigaale.
Eh, ba ko waxati de, eh, ba nga waxaat ma ko.
Kon ñu dem, lan nga ma doon ñaan sànq?
Waaw, sànq danga ne dangay tëj après ñu acapella ak yonent bi, ñu laali bagage yi.
Yonent bi nga bëgg. Yow bëgg nga yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ni nga ko waxee nii.
Borom Barrière or bi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Yéen bëgg ngeen yonent bi.
Bu baax.
Soriba, est-ce que mën na way ci yonent bi?
Ah.
Ma xam lu may way ci yonent bi. Makka la juddoo moom, waaye gàddaayoo fa ngir ay noon. Ma nga wootee bayti laay. Bi mu juddoo moom ci la tàmbalee di am ay coono. Bi mu juddoo moom la baay ja faatooy. Mu am 6 weer yaay ja faatu, ñu jël ko jox ko baayam Abu Taalib. Yàggul dara mu faatooy, ñu jël ko jox ko maamam Abdul Mutalib. Fekk booba yaay ay jigéen jóge woon ci baali ba di wut si ko ñu nàmpal. Waa gox ba tam di wut ku nàmpali seeni doom. Benn fataatu yaay jóge ci àllu Saadiya, ñu naan ko Halimatu Saadiya. Mu àndoon nag ay moromam di wut si ñoom itam ñoom ko ñu nàmpal. Ndeki Alima jirim la woone. Kër gu mu dugg ñu bañ ne duñ ko jox sunu doom, amul ndey te moom amul baay, jirim la, jirim du nampal sunu doom. Ay moromam am ba dem si la amee sansu moom dajeeg Muhammadu ya Rasulullahi, ñu jokko ko nampatalu Rasulullahi yem na ma waaw. Neeg lislaam nanga ko jokk Ibrahima Muridullahi, nanu màggal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu màggal maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaam.
Waaw Soriba, du ngeen lu tax laaj ma ko lu tax mu waane? Émission bi jeex na te laaj ma Soriba lan moo tax mu waane bëri ay tiib tiib. Sori, tax nga waane?
Wuy ma, wasalaam.
Ah, kon boobu da koy leb, boobu daal leena du ko tontu, da koy leb. Lu tax nga waane kon? Donc mbokk yi, yaakaar naa ne kontaan ngeen loolu ci émission bi nañ ko siiwal. Macha Allah, xam ngeen ne Soriba lañ fi dalaloon, ma koy jaajëfal nag bu baax.